Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wanshur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi. Di leen nuyu, di leen ziyaare bu baax, di leen baalu aq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yi, soppe Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppe Almisbaax yi nekk bitim réew. Ñoo ngi leen di jégglu ndax gëj nañoo ànd ak yéen ci waxtu wi ci indi bind bu bees. Dañ doon dégluwaat rek bind yi nga xam ne ñoo fi jaaroon, ndax borom bi subhaanahu wa taala dogalee ñu génn nekkoon ci ab tukki it, daan nañ jéem a def yitte ak lum xat-xat ba yónnee li nga xamante ne mooy jotaay yi. Waaye ab diir a ngi nii mënoon a ànd ak yéen ci jotaay bi ci indi bind bu yees, xawoon naa jafe lool. Ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mi yombal mu yombalal ñu te yombalal leen. Ñoo ngi nuyu soppe ak am di jàmm yi, rawatina ñi nga xam ne ñi ngi ñuy bàyyi xel tey laajte jotaay bi saa su nekk. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tawat, yal na Yàlla saafara leen. Ñi nga xam ne ñoo génn àdduna ci diggante bi te boobaak léegi jotuñu woon a ñëw ba mën a joxe seenum njaal, yal na Yàlla jéggal leen te yërëm leen. Suñu wayjur wale di yaay soxna xaar madame Dieng ci la bokk. Ñi ngi ñaan borom bi subxanahu wa taala mu yeesal yërmande ci moom, defal ko mboolem ñi jiitu ji. Suñu yaay soxna Ramatulaay Baaji it, ndeysaan, doomam jooju nekkoon ci kër ga te génn àdduna it ci la bokk. Ñoom ñëpp di ay soppee jotaay bi. Ñi ngi masawu bu baax a baax julliti réew mi, rawatina léeg-léeg actualité yeeg xew-xew yi nga xamante ne day xew ak yenn wax yi nga xamante ne day am te kenn xamul lum doon. Léeg-léeg mu ñëw jëm ci suñu digganteeg suñu pas-pas, te suñu pas-pas buñ ko waxee, pas-pasu jullit moom lenn rek la, mooy Yàlla akub yonentam. Yàlla akub yonentam ñoo yóbbaale alquran, ñoo yóbbaale ñi nga xam ne ñoo koy taxawee. Yàlla nañ Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañ koy wormaal, di bañ a xuus ci àqi borom bi subhaanahu wa taala, di bañ a xuusit ci àqi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye borom bi fam teg boppam ci màgg ak dayo, bu doomu aadama lottee ci man ko faa teg ndax matadik doomu aadama it, mu mën a góorgóorlu nag ba nga xamante ne du def dara lu koy wane ne wormaalu ko.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam it ni borom bi jàngalee ne nañ ko jàppe noonu, bu boobaa ñu mën koo jàppe noonu, te loolu daa bokk ci li nga xam ne moo ñuy amal njariñ. Maa ngi ndokkeel it soppe Al Misbah yëpp ci màggal gi ñu génn, ndax boobaak léegi ñi ngi door a indi bind bu yees, te la ko jiitu ñu ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu yar ak doxalin wi nga xam ne moo ci aju ak ni ko ab jullit war a fonke. Ñaare nag bu ñu màggalee ba noppi rek daal di dëgmal weer wi nga xam ne mooy rabiul awwal, di weer wi nga xam ne mooy weeru gàmmu yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane woon ci àdduna. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafraxu huwa xayrun mimma yajmaun. Xéewal yépp xéewali jullit ñi la, waaye am occasion jàngaat dundug yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa mel ne ci xéewal yi gën a màgg la bokk. Ndax jàng gi ñuy jàng dundam gi ñu di ko wax siira, siiraam bu neex boobu, jaar-jaaram yooyu, rawatina yi nga xam ne moo ci aju ci ay majaal yi nga xam ne day laal wàllu jikko, te loola gën caa yaatu, daa bokk ci yi nga xam ne dañ ko war di laaj saa su nekk. Jamonoy gàmmu, jamonoy gane àdduna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañu daan dimbali ci ñu jàngaat dundug yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci dégginu alquran ak dégginu sunna. Buñ waxee alquran mooy téere bi yàlla bi mu wàccee ci moom alayhi salaatu wasalaam. Buñ waxee sunna mooy nim ñu ko firile moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ak dundam. Nga xam ne njàngat moom mu jëm ci siira day taxaw ci xereñe jëf yi nga xam ne moom la doon jëf, atey lislaam yi nga xam ne moo ci nekk. Loola nag mën nañ caa jël jikko par jikko niñ ko doon waxtaane ci suñ waxtaan yi nga xam ne ab diira ngi nii ci wàllu jikko rek lay jëm. Ndax lislaam fam teg jikko, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak borom bi subxanahu wa taala ak diggante boobu. Yemut ci loolu, waaye suñu borom daf ñu ko royloo moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Roy googu nag day mel ne day làmboo mboolem li nga xam ne mooy jëfam ya, jikkoom ya, mbiram ya. Loolu dañuy yóbbu ci mbiri yonent bi yitteel ñu, ndax kuñ la ne roy ko affaire am daf lay daal di tàmbalee war a intéressé nag. Nga war a xam kiñ la royloo mooy kan, war a xam noo koy royee, war a xam fooy jaar, war a xam nooy doxale. Loolu it daf ñuy yóbbu ci ñu bëgg ko, daf ñuy yóbbu ci ñu bëgg ko, ndax bëgg gi daf ñuy yombalal roy gi. Te buñ boolee bëgg ko, mu yóbbu ñu ci ñu di ko roy, mu yóbbu ñu ci ñu xereñi koo xam. Loolu daf ñuy jural ak gindeeku nag. Gindeeku googu moo ñuy teg ci yoon wi nga xam ne mooy siraatal mustaqim, te ci la ñuy amee nag li ñu borom bi subxanahu wa taala dencal ëllëg yowmal xiyaam muy ak pay. Moo tax ca suratul Ahzab borom bi di wax naan laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axira wa zakara allaha kathira. Borom bi subxanahu wa taala nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam day royukaay bu rafet la ci yéen, royukaay bu rafet la ñeel leen, na ngeen ko roy ndax moom modèle la. Képp koo xam ne yaakaar na ne dana dajeeg borom bi ëllëg yowmal xiyaam, na roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Roy googu day jural nit ñi gindeeku, dafa bokk ci lim ñuy jural mooy ak jub, ak njub, ndax kuy roy ku jub da ngay jub. Kenn ku nekk ka muy roy mën naa am na muy solo ngay solo, bu dee ak col ngay roy ci moom, na muy waxe ngay waxe, léeg-léeg na muy doxe ngay doxe, léeg-léeg na muy jëfe ngay jëfe. Yonent bi la yàlla bëgg ñu di ko royee noonu. Moom la ñu yàlla wax nañu ku ko nuru rek neex nga ma. Ki ma gën a neex ci yéen mooy ki gën a nuru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax léeg-léeg ñuy laaj moom yonent bi ku ko bëgg a nuru nooy mel, ñi wax la lenn ci melokaanam yu baax yooyee. Ndax yàlla da ko waxoon ne ko du yaay jubal, waaye man maay jubal. Jubal gi nag mooy yow yombalal naa la ak njub, ku la roy jub. Wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim siratillahi alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi ala ilallahi tasirul umur. Roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak topp ko day tegtale cofeel gi nga xam ne moom la jaam bi am ci boroomam. Jaam bi nga xam ne day roy yonent bi ba noppi di ko topp, topp ko ci am njàngaleem, li muy tegtale mooy cofeel gu jaam bi am ci boroomam. Cofeel gu jaam bi am ci boroomam nag lim koy jural mooy yàlla itam bëgg la. Maanaam boo bëggee yàlla lim lay jural mooy suñ boroom bëgg la. Qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne su fekkente ne bëgg ngeen yàlla topp leen ma, bu ngeen ma toppee yàlla bëgg leen. Kon ki bëgg yàlla te bëgg di dëgg day doxale yonent bi alayhi salaatu wasalaam digganteem ak boroomam, digganteem ak boroomam ci yoon wi boroom bi rëddloo yonent bi mu rëdd ko ngir ñu jaar fa ngir am ngërëmam, mu nangu faa jaar. Nga xam ne du def yonent yàlla Muhammad moroom, du def yonent yàlla Muhammad màppandoo, du def njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw. Waaye ñun léegi dañuy dem ba léeg-léeg dara xew ci penc mi nga gis koo xam ne day ëllëwle ëllëwle ba day yaakaar ne moom moo gën a muus sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ab jullit moom wala nit ci boppam léeg-léeg borom bi da ko bindal am xel te bëgg muy xalaat. Waaye wax nañ ne ña daan ànd ak ku baax kii may waxtaane te mu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, daan nañ ko wax ne ko ndax lii sa xalaat la wala waxyu la, ndax lii rëxyu la wala ndax lii waxyu la. Raxyu mooy sa xalaat rek, ay idées yoo am ci benn affaire. Waxyu nag mooy lu yàlla yónni Jibril alayhi salaam mu ñëw déey ko ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ne bu daan wax ne lii yàllaa ko wax waxyu la, lañ koy wax mooy dégg ak topp rek moo ñu ci war. Bu nee lii sama xalaat la nag, yàllaa ko digal ne ko loola dee ci waxtaan ak gaay yi, wa shawirhum fil amri, del waxtaan ak ñoom, del waxtaan ak gaay yi, dee leen waxtaan ci mbir mi. Li ngeen séq rek, mbir mi mooy li ngeen séq, mbir mu man di doon nañ ko séq, nañ koy waxtaane. Ab jullit itam bi nga xamante ne mi ngi topp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg a am cofeelu borom bi subhaanahu wa taala, day topp yonent bi, loolu jural ko suñu borom subhaanahu wa taala bëgg ko. Loolu soxla na kon nit ki di jàngat fu mu toll dundug yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jàngat li nga xam ne mooy muhjisaatam yi nga xam ne day tegtale li nga xam ne mooy nubuwa gi, te da koy yóbbe ci mu dëgëral ak ngëm yàllaam, da koy yóbbe ci mu dëgëral ak ngëm yàllaam. Taxawaay yu am solo yi ak yeneen yi koy nuru day mel ne delluwaay la ci yi nga xamante ne dañ koy jàng, dañ koy jàngat, dañ koy dund ci gàmmu, dañ koy dund ci weer wi nga xam ne moom lañ dëgmal, ñi di ko wax weeru gàmmu. Ñun nag tàmbali nañ, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam université boo war a jàngeek dundam mën naa yaatu lool, waaye bëgg nañ nag nga xam ca lépp loo xam ne mooy tax nga sopp ko, xam biya bi nga xam ne ci la ganee àdduna ak fa mu nekkoon, environnement wu daawo boobu, tolluwaayu xel ya nga xamante ne ñoo fa nekkoon ak nañ doon gise. Loolu dana la yóbbu ci nga am taxawaay yu bari. Defe naa alquran am na lum cay joxoñ ca suratu Xuraysh, li ilaafi Xuraysh ilaafihim rixlata shitaai wa sayf. Kon askan wam bokk di Xuraysh, aw saara ngi nii ci alquran woo xam ne ma ngay wone seen yëngutu ya ci wàllu commerce ak yi nga xam ne moo ca aju. Boo jëlee maami yonent bii nga xam ne ku ca siiw la, tàmbalee ca Haasim ba ngay ñëw ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, lu jiitu loolu nga jaar ci Abdul Muttalib mi nga xam ne Haasim a ko jur. Waaw, moo tax manoon na maa tàmbalee ci fu gën a sori Haasim, waaye yaakaar naa ca gàmmu ya dégg nga ko ba tàyyi. Abdul Muttalib mi nga xam ne moom lañ daan wax Shaybatul Amdi, waaye Muttalib Jëli woon ko ca ay ñijaayam, togg ko ca gëléem ga, ñuy wax ne jaamu Mutalib bi, loolu daal di koy jox tur woowu. Mooy ki nga xam ne moom la Yàlla waajal ngir mu war a yar yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñe kon ci askan woo xam ne borom bi subxanahu wa taala waajal na leen. Moo tax boo daan gis ñi yar naan la góorgóorlul nangam bul ko njëkk a def ci askan wi, aw askan léeg-léeg day def jeexital ci nit. Aw askan day def jeexital ci nit. Ku ne xam na ne arab yi amoon nañ ay jikko, amoon nañ aw melokaan, amoon nañ ay taxawaay ca nañ doon dunde, taxawaay yoo xam ne léeg-léeg su ma demee ci gàmm yi wala nga déglu ñu ciy waxtaan, mën nañ la ko puusal ba mu nekk filmu. Waaye lislaam bëggul rek li ngay jàng wala nga di ko xool, rawatina bu laalee dundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nga jàppee ko filmu, waaye da nga koy jàppee yow bind yoo war a jël ci sa dundu. Maanaam histoire buñ la nettali ci àdduna rek ñaara ko séq, bu daaneelee rek am na koo ca bëgg a doon, wala am na koo ca war a doon, am na koo wërta doon. Ki nga war a doon war ngaa laaj yoon wim jaar ba doon lim doon, nga dim caa jaar, ndax boo doonut ne moom it ëllëg bu geesoo gis la. Ki nga xam ne waroo mel ne moom, kenn warulaa seen ca yoon wa nga xam ne yoon woo wala jaaroon. Loolu mooy taxawaayu arab ya al mushrikin fi jahiliyatihim, nga xam ne ñoom kaanu yaabuduuna haaliha, ñoom dañ doon jaamu ay yàlla yu bari, ay yàlla yu bari, di yaakaar ci ñoom njariñ, di yaakaar ci ñoom ay lor. Wa yaabuduuna min dunillahi maa laa yadurruhum wala yanfa'uhum wa yaquluuna haulahi shufaahuna inda Allah. Loolu borom bi subhaanahu wa taala wax. Nee na ñoom day dañ doon jaamu leneen lu dul yàlla, loo xamante ne mënu leen a jariñ, mënu leen a lor, ay njariñ nekku ci yum leen di jariñ, bàyyi ko ñàkk koo jaamu amul lor yu ci nekk. Am na ci ñoo xam ne sax yaakaar gëmoon nañ ne loolu du yàlla, waaye moom lañ jàppe woon ne moo leen di jariñ ci yàlla, moo leen di jariñ ci yàlla. Loolu mooy inconvénient wu jaamu ay xërëm. Ci biir njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam di nga ci fekk lu baree bari. Inna wajadna abaana, lii dañoo fekkoon suñu baay di ko def, fi lañ ko fekkoon, fi lañ koy bàyyi. Bis bu set nit dégg ko. Am na luñ fi fekkoon loo xam ne dañ ko fee war a bàyyi, waaye am na loo xam ne ku ko fi fekk boo ko fa mënta jëleet kenn waru la caa gis. Am na loo xam ne fu ko waay fekk boo ko fa mënta jëleet, fexeel ba bu ca bokk yow, fexeel ba bu ca bokk. Du lu fi yàgg rek dëgg la, Wolof dana ko wax. Am na luñ fiy tudde lu yàgg, waaye bari na lu yàgg nag te du dëgg. Bari na lu yàgg lool waaye du dëgg de, du dëgg de. Dérapage yi am ba nit ñi àgg ci jaamu xiram yépp, cosaan la du woon loolu. Cosaan la moom pas-pas bu sell mënoon na koo lal, taxawaay bu baax mënoon na koo lal, waaye ëppal ak di ci yokk ak ñàkk ko wutal fuñ ko tënk day dema dema dem ba yóbbu nit ñi ñu am ci déggin woo xam ne du bokk ak dégginu diine. Loolu kuy ñëw bay xool sax ci suñu dégginu diine wu mujj wi di nga ko gis. Da nga gis koo xam ne wala kuréel yoo xam ne boo demee ca cosaan na ko boroom sose ak nam ca taxawee ak nam ca góorgóorloo, lépp day dellu ci yàlla, dellu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye tey boo doon làmb bala ngaa daj yax ba, da nga làmb ba sonn, ndax liñ ko rug wékku ko ci yoo xamante ne dara bokku ci, kenn xamul num toll. Day mujj ñi mujjee ñëw ñëpp dañu yaakaar ne da caa bokk. Ku la dàq fent moo la gën a bokk, ku la ëpp coow moo la gën a bokk. Bu ko defee lu ne ñu la xas ko ci, lu ne ñu la xas ko ci, ba day mujj yàgg mu dis gann. Loolu moom ku ñëw suñum réew boo xoolee suñu tarixa yi da nga ko gis, boo xoolee ci suñu kuréel yi da nga ko gis. Bari na lu ñu askanale mag ñi fi nekkoon te yàlla xam na ne mag ñooñu loolu nekkuñ ci woon. Waaw, loolu mag ñooñu nekkuñ ci woon. Léeg-léeg nag nga gis koo xam ne dañoo war a dellu ci moom, nga xam ne tey bu ci lu bokku doon duggoon moom moo ko war a seppi, moom mooy def lu bokku doon loola ci biir yëf ya. Ci kër yëpp mi ngi fi tàmbalee am di gën di yaatu. Ñii nekkoon Màkka te doon jaamu ay xërëm wala ñu doon def naka sudul noonu ca lañ doon def, day mujj yàgg dañuy yokk di yokk di yokk ba mujj yàgg Nga samp ab bant jàppe ko yàlla, dem ba mu jàgg nga amu photo jàppe ko ne dalay jariñ ak lor, te yàlla xam na ne borom photo bi kaccet ko ci musta wax loolu, du ko mas a jàngale, du ko mas a bind. Nga mujj yàgg yaay xàllal sa bopp ni ngay jaamoo yàlla, te loolu sosal yàlla la, waxal yàlla lu mu waxul la. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kasiba hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala allahi alkasiba. Yàlla nee na di wax loo xam ne ci seen làmmiñ yi yéen a ko fental yàlla, àgg ba ci lii daa dagan, lii daa xaraam, te loola araam sa ko yàlla waxu ko, waaye yéen a ngi koy, yàlla nee na yéen a ngi may sosal. Waaw, di ma sosal, di ma sosal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lu mel nii man ngaa wax ne ci la fekk ña nga xamante ne ñoom la fekk jamono. Alxuraan joxoñ ñu ci ay joxoñ yu bari, ay joxoñ yu bari yoo xamante ne bokkaalekat yi nga xam ne dañuy bokkaale yàlla, nga xam ne wéetaluñ ko, ñoom yulxiduuna fi asmaihi subhanahu wa sifaatihi, nga xam ne law shaa allahu ma ashrakna wala abauna wala xaramna min shay, ci loolu la ñu nekk. Loolu yëpp rek doon yoo xam ne nit a koy sosal boppam, wutal ko delluwaayu boppam, dem ba jàpp ne jamono koy jariñ, jamono koy lor, alkande gi ci temps bi la aju, wa maa yuhlikuna illa dëhru, waaye borom bi subhaanahu wa taala defut loolu. Moo tax li gën a garaaw ci loolu day yóbbu nit ki ci dootu gëm dekki. Waaw, ci dootu gëm dekki. Te nag bu gëmut dekki, gëmoo ne am na geneen dund gu xew ci ginnaaw dee, day tax bi ngay dund doo sóoraale booba, te boobaa nag xaw tuuti kon nga yem ak bàyyi ma yi. Moom la alquran doon wax naan wala in qulta innakum mab'uthuna min ba'di al mawti la yaqulanna alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Yàlla nee na buñ leen waxee ne leen dañ leen dekkal ginnaaw bi ngeen dee, nee na yéefar yi ñoom dañuy wax ne loolu moom ay wax la rek, loolu moom du dara. In hiya illa xayatuna dunya wa ma nahnu bi mab'udin. Waaw, dunduk àdduna fi am, waaye dekki moom amut, dekki amut. Ku gëmul ne dekki amut nag, lu la neex def, day feeñ ci say ndaataatalax, feeñ ci say gundaanaat, te doo sóoraale dara, te doo sóoraale dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamono yu mel nii la fekk àdduna, nga xam ne àdduna lëndëm këriis, àdduna lëndëm këriis, naan sàngara, carte, jaayante doole, ku man sa morom duma, di rayante ci lu du dëgg, di nangu alali nit ci luñ tegut ci yoon, waaye ragal ak ñàkk lool ba mu jural nit lu nu mu amee baax na. Àdduna lëndëm këriis, yàlla nag taal ab làmp, làmpum ngëneel, làmpum mbégte, te mooy dikku yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, rayante googu la alxuraan doon wax naan wala taqtulu awlaadakum xashyata imlaaq. Loolu léeg-léeg sax ñu wax ko bu ñuy jàngale planning familial yi ci aju, waaye dëgg-dëgg nit waratuta dellu ginnaaw bay àgg foofu. Nit waratuta dellu ginnaaw bay àgg fii muy wax ne aaday arab àggoon na ci ku masa am doom ju jigéen rey ko ndax jàpp ne amalu la njariñ. Waaw, waaye wàllu carte ak ye ci aju, alxuraan ba mu koy jàngale dafa wax ne rijsun la ko tudde, ne sobe la. Waaw, moom sàngara, moom carte ak yi ci aju yépp, rijsun min amali shaytaani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ndax looloo xewoon. Yàlla yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni ma ko waxee léegi, tànnal ko aw askan muy Muhammad ibnu Abdullah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hazim ibnu Abdul Manaf ibnu Qusay ibnu Kilab ibnu Murrata ibnu Kaab ibnu Luay ibnu Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadr ibnu Kinaana ibnu Xusayma ibnu Mudrika ibnu Ilyas ibnu Mudar ibnu Nizar ibnu Maad ibnu Adnan. Defe naa noonu la maami yonent bi tëdde. Loolu moo ko am ci yonent yi. Yaayam di Amina mi nga xam ne bintu Waab lañ koy dàkkantale. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam juddoo ci diggante yooyu. Looloo neex yàlla, yàllaa ko tànn ci diggante boobu, jox ko risaala. Wax na ci alquran ci suratul an'am ne allahu a'lamu xaytu yaj'alu risalatahu. Yàlla day moo xam Fan lay def sekkereem bii nga xam ne mooy ak nubuwa, te moom la jagleel yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Buñ Yàlla mayee ñu dund ba suba, daañu wéyal waxtaan wi, fas ko yéene wéyale noonu ba gàmmu incha allahu taala. Yal nañ Yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko. Ñoo ngi leen di jaajëfal te di leen baalu àq. Ñoo ngi siyaare bu baax a baax kilifa yi ñuy déglu, borom xam-xam yi nga xam ne buñ noppee ñu ànd ak ñun indi seeni njàngat ci liñ doon waxtaane, waaye itam ñi nga xam ne ñi ngi koy rafetlu fuñ mën a nekk. Ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu groupe WhatsApp bu Al Misbah yi, di beral nuyoo suñ jigéen docteur Ana Dia, di ko namu, di nuyu suñu xarit docteur Souleymane Touré. Kilifa yi bàyyi xel jotaay bi yëpp, maa ngi leen di bàyyi xel tey jéggalu ci gëj gee dikk ak gëj a indi bind bu yees. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu defal ñu kendaluk jàmm. Jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.